Jaar la ñu gis la léegi ci kanam ki yor kàddu Sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou, la waraloon tànk yi ngir waa Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Li ko waral mooy sëriñ bi moo ñu woowoon ci ginnaaw buñ ñu digalee ñu nekk ci liggéey bi ñu nekk, ndax liggéey bi ñu nekk muy jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ala alamiyati al Qur'ani Karim, Grand Prix international Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul pour le Saint Coran. Ku ne xam na ni dafa bokk ci liggéey boo xam ne nii ren jii lañ ko yëkkati, waaye am ci ndigale sëriñ bi jaare nag ci Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ànd ko moom mu def ci lu rëy, mooy xam ne Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la, mu jëlaat lépp ni ñu ñëw leen ci biir liggéeyu màggal gi ngeen ne ci biir. Loolu nag dafay waral kon étape buñ toll war nañoo ñëw xamal ko fi ñu toll. Waaye nag alhamdulilah mu rax ca dolli it mu woowoon ñu. Kon jataay bi dañ ko doon rendre compte fi liggéey bi toll, ndax ñaari fan yi muy kero bërki démb ci talaata ji lañ ubbi jataay bi muy concours bi. Ndongo yi nga xam ne ñoo ci bokk muy national et international ñëpp tàmbali nañ liggéey boobu ak ñoom. Ñu ñëwoon nag ngir di ko rendre compte, ndax démb pharaon bi nga xam ne mooy ñi mokkal alxuraan te mën ko tafsir jàll nañ. Ñi ci toppaan mooy ñi nga xam ne dañoo am 10 hisib te mënuñu mokkaluñu alxuraan, waaye am nañ 10 hisib, ñoom it jàll nañ démb. Ñu ñëw di ko wax ne ko tey jii it ñi ngi ci pharaon bu mujj bi nga xam ne mooy ñi mokkal alxuraan te mën ko rafetal lool, mu mën ko tajwid, nga xam ne ña nga ci liggéey ba. Waaye nag suba mooy cérémonie bu mag bi nga xam ne ci la ñuy séddale li ñuy wax prix yi muy cadeau yi, nga xam ne ki war a ki jiitu ci jaay Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul suba lañ koy xam. Moo waraloon ñu ñëw di ko wax loolu, di waajal cérémonie suba bi nga xam ne suba ca 9 heures lay tàmbali, te bëgg nañ balaa 2 heures a jot mu jeex, ndax ñu mën a mu tolloog julli tisbaar bi.
Ndax yaakaar nañ ne moom dina teew?
Incha allahu taala jox nañu confirmation, ndax laaj nañu programme bi ñu leeral ko ko, mu xamal nañu ne kon suba incha allahu taala dana fa nekk ak ñun te dana fa jël kàddu, ndax kat liggéey bi ab liggéey la ma te moom moo ko moom. Waaye da caa dolli leneen nag loo xam ni moom contribuer na bu yàgg, ndax bu ngeen gisee tey biñ koy door a lancé, ki nga xam ne moo jiite li ñuy wax communication muy lu am importance ci liggéey yu mel nii, muy Serigne Dame Niang, ku ne xam ko ak Serigne bi, waaye it ku ne xam ko ak Kër Niang di doom ci ñun, waaye di wëllëre di jàmbaar. Moom la sëriñ bi joxoon digal mu wax ko waa TFM. Ñoom keroog lancement bi le 29 janvier direct lañ ko def, te ku ne xam ne direct ni mu toll, loolu bu ñu ko defee grâce à Serigne Mouhamadou Bachir. Loolu rek boo ko doon évaluer tey ak jataayu suba bi it dañ koy defaat en direct. Kon boo dee xool tey ci wàllu contribution, maanaam lim ci defagul kenn xamul nu mu toll, ndax loolu rek boo ko dee xool mën na 10 millions wala plus de ça. Ak nag ñi nga xam ne leen di soññ ak waxam ci màggal gi ak kàddoom bi mu ko yëkkatee ci la jaayante yi gën a gaaw. Kon dafa mel ni defoon na bu yàgg, waaye dafa ñëwaat nag di renouveler waat, di yeesalaat, di waxaat ni nañ ko yëkkatiwaat lu mat juróom benn saar muy 2 millions de francs yu teg 200 000 ak addiye, ndax xam nga jaayante bi dafa am jaayante ak addiye. Waaye li lay xamal ni Sëriñ Tuubaa dafa yéeme, bi mu jaayantee juróom benn saar dafa jëlaat dugal addiye. Loolu di lu am solo, mooy lan? Muy 200 000, muy 2 millions de francs. Moom laa téye ni ci enveloppe bi, mu ne nañ ko ko joxal gane Sëriñ Tuubaa yi, nañ ko ko dugalal ci jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo àndoon nag Sëriñ Maam Dame Niang mi jiite communication bi, waaye ànd ak Sëriñ Moustapha Gueye di jàmbaar ci liggéey bi, topp ci ki ji coordination bi, moom mooy adjoint coordinateur bi Sëñ Fallou Seck, waaye ànd ak lan sëñ Maam Sëriñ Bousso, moom it bokk ci comité d'organisation bi bu jaay Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ci lijaan yi gën a jege mooy lan ak tansixiya sa ak ànd ak kan sëñ Maam Sëriñ Dia nga xam ne moo fi représenté tey sëñ Xaadi Jaxate di kenn ci liggéey bi. Ndax ku ne xam ne sëñ Xaadi bañ jógee ba nëgë ni lépp buy liggéey bu féete Touba ci daara yi, ci kilifa yi, ci wàllu lañ na taxkim, moom moo ko yore. Looloo waral nag dafa am ngant, ndax lan koo xam ni waajur la ci moom, ab gorom la, moo wàcc liggéey, ñu koy profité di ko ñaanal ci bis yu màgg yi, yàlla suñu borom xare ko àjjana. Moo waral mu yabal maam Sëriñ Jàmm yi nga xam ni moom ñoo ànd ci rabita bi, ànd ak ñëpp. Tey moom bañ jógee ba léegi ca kër ñang ba nëgë ni mu taxaw taxawaay bu rafet, ànd ak ñun liggéey bi di ko doxal doxalin moo xam ne kenn mësu ko gis.
Ndax xam nañ tànneef bi naka la demee woon?
Waaw, tànneef bi ni mu demee woon mooy bi ñuy door a jóg dañ ko jaarale ci WhatsApp, ni képp koo xam ne ndax tànneef bi mi ngi tàmbali ci li ñuy wax tasjilaat, muy inscription yi, mi ngi tàmbali woon ci 10 février, tombeek bésu Poroxaan. Ñu def ko ni da tàmbale 10 février ba 15 mars, Loolu ku ne bëgg, ku bëgg a bindu ku ne mën ngaa bindu. Waaye bi ñu demee ba 15 mars ñu gis ni taux bi xaw naa néew ak yéen ñi ko bëgg bari na, ñu ubbiwaat ko tàllal ko ba 15 avril ci lañu arrêté woon. Biñ ko defee ba dajale loolu nag ci biir weeru mai lañ leen indi woon fii ci kër sëñ Touba ci njiital sëñ Xaadi Jaxate ak sëñ Bachirou Sakho ak sëñ Mamoun Mbacke Darou Salaam, ñu daal di trier xool ñi nga xam ni ñoom lañ jàpp ni ñoo ca raw. Ña ca raw ñoom lañ dajalewaat nag fi mu ne nii ci ñetti fan yi di leen teqale, ndax ki gisante wuñ leen woon ci jëxëran ci jëmm, waaye dañ leen a gisoon ci vidéo. Kon muy méthode bu bees boo xam ni Jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba noonu la liggéeyee. Te ren ji am na ñaari candidat boo yu international, kenn ki Mauritanie la, ndax ku ne xam ne diggante Mauritanie ak Serigne Touba kiimaan gu ne wane na ko fa, ndax fa la Serigne Touba solee nit alxuraan, moom gi moom alxuraan di firndewu ci loolu. Waaye it Burkina Faso nekk ci Afrique gu ñuul gi ñoom itam ngir lan ñu xam ni fa lay so yuy jibu sawaadal jismi safaatal fata wa su al fahmi, gone yu ma ko alxuraan ci biir Afrique. Te loolu bu du woon liggéeyu Sëñ Touba bu mag bi mu defee woon ba tëral noonu yi, kon duñ am lu mel noonu ci biir Afrique. Li fi xor-xoreeku su néew Sëñ Touba tax. Loolu yi nag pour li ko symboliser moo waral ñu invité ñaari ni réew yooyu, fas yéene nag bu déwénee ci kàttanu Yàlla ñuy gën koo yaatal ba ci Moyen-Orient, ba ci sax Asie, maanaam ba nga xam ne lépp dana gën a yaatu incha allahu taala. Waaw, li koy jeexal mooy rek xanaa jox sëriñ si ma àndal ku mel ni sëñ Moustapha ak sëñ Dame ñu sànni ci kàddu, ndax kii moon féete ci wàllu mooy adjoint coordinateur bi, kii moo yore communication, te ku ne xam ne communication lu am importance la, rawatina bisu soo bi nga xam ni TFM bi nga xam ni ñëpp dañ koo soxla moo koy def en direct.
Aywa,
Waaw, man maa ngi tudd Mame Dame Niang, bokk ci kuréel bi nga xam ne ñoo ŋànk jaay si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al alami lil Quraanil Karim. Ñu dénk ma commission bi ñuy wax commission i'lam, maanaam communication bi.
Naka la liggéey bi doon doxee ci wàllu communication ba ñu gën a xam itte jëf
Waaw, liggéey bi nga xamante ne sëñ Jili mi am na initiative bi ba waxtaan ci ak ñi ci war a waxtaanal ci wàllu technique ba juboo ci, dafa daal di dem jawale ci Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, yàlla na fi yàgg loolu te wér, waxtaan ci ak moom, ndax xam nga am murit da dul def dara ci lu dul ndigal. Sëriñ bi rafetlu ko lool, digal ko ne ko it maa ci danaa ci ànd ak yow, danaa la ci jiitu ànd ko yow toppaat sa gannaaw. Tey noonu la ko doxalee, mu jógee ci ñëw ci ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ci yor kàddoom muy sëñ Mouhamadoul Bachir, waxtaan ci ak moom mu rafetlu ko. Mu daal di sos ay commission, kenn ku nekk mu dénk la commission, ñii di jëm ci lu extérieur ñu koy wax xaariji, ñii tansiq, ñii tahkim, kenn ku nekk am commission boo xam ne moom nga ko man mu jox ma i'lam. Mu yabal ñu ci kër kilifa yi diine yi ci dëkk bi nga xam ne ñooy doomi xalifa yi doomi Serigne Touba yi ak xalifa yi seexi Serigne Touba yi, fu ci ne mu dem fa gaaral leen liggéey bi, wax leen ko ak ndigal lim ci am, ñooñu rafetlu ko ànd ci liggéey bi, ndax ku ne xam na ne liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan foofi dem dañ cee ànd ak yow, ndax loola mooy li nga xam mooy li gën a ñor sëriñ bi te ñoom ñëpp xam nañ ko. Te barab boo fi dem kër la waaye daara la, kay borom kër gaat sëriñub daara la. Bañ ci jógee mu daal di jàpp ay ndaw yab yu mat sëkk, yabal leen ci kër kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp, li ko dalee ci Kaolack, Tiwaawan, Laayeen, bàyyiwuma genn kër kilifa diine daal yëpp, ak ba ci kilifa yi diine yi nga xam ne xañ na bu njiitul kër am nañ influence ci islam bi, ñoom ñëpp commission yabal nañ fi ay commission ñu teew ci. Ñoom itam ñu bég ca lool, ànd ca sawar ca, ndax lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Touba rawatina mooy alxuraan, ñoom dañ ko dul nangoo bàyyi kenn, ñun ñëpp ñu ànd ci. Muy jaay sa boo xam ne dafa am légitimité lool ci yoon wi, ndax yoon wi da koo cautionné. La ci gën a yéeme nag mooy boole gi nga xam ne sëriñ bi inscrire na ko, boole ko ci tey mu bokk ci màggal gu mag nga xam ne moo koy ubbi. Bu ñu fi yàlla bàyyee at mu jot, jaay sa bi mooy ubbi màggal gu mag gi, muy lu rafet loo xam ne cër la boo xam ne yàlla moo ko dencaloon sëriñ Jili mi. Moom itam wax dëgg yàlla muy jàmbaar lool ci liggéey bi, nga xam ne alxuraan naka jëkk mooy ab liggéeyam, moom la mas di liggéeyee. Ba boo gëstoo dara ci parcours am sax da nga xam ne ubbi na sax ONC ngir jàppalee ko daara yi ak doomu daara yi. Loolu dafa bokk.
Identifié xale yi, ku ci ëpp ci at ñaata at la toll?
Waaw, ki ci ëpp ay at moom xam naa ne boo ñëwee ci sëñ Moustapha Gaye mi dana la jox loolu. Man lépp lu aju ci i'lam muy communication niñ ko doxalee nga xam ne sax damay jël, waaye bépp boo xam ne presse la wa dem nañ ci yow wala ñu bind la, am na ñu ci ñëw, am na ñoo xam ne jotuñu leen a gis, waaye la ci ëpp solo mooy fës na defe naa ne te ñu baree bari ñu ngi koy yëg ak di ko dégg, te ci loolu ci commission i'lam bi la bokk, ndax xañ na suñu xam-xam bari wuñu, waaye sëñ Jili mi nga xam ne moo initié yëf yi, yàlla daf ko may ci wàllu i'lam, may ko it ci wàllu inspiration, Ndax daf koo jaral, ndax doxin wi nii mu doxee ba jaayante yi ñu tëralee ko nii, te l'islam lépp ku ne xam ne ne jaayante la, ni ko sëñ waxee léegi ci alxuraan, inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yaa ngi mën a amee yàlla ci deret wala alal. Mu jaaree ko foofu ci inspiré wu bis bu mu toog rek fajar mu woo ma ne ma dafa mel ne ilham damaa dikkal muy 60,000 yi sëñ bi bu joxe woon daal tam jiitu ci. Defe naa ne buñ ko parrainé genre yi wane ne taalib bu nekk boo ci bëggee dugg mën ngaa barkeeloo aw saar parrainé ko, jël benn slogan boo xam ne moom la gën a confirmer liggéey bi, muy waj'al bi jaahil muntaxa hayaati riayatal qur'ani dil hayaati. Maanaam di fii ci àll suñ borom Sëriñ Tuubaa di ñaane suñ borom ci daraje Sëriñ Muntaxa mi nga ci daraje Muntaxa mi nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tombeeg Sëriñ Muntaxa di xalifa général des mourides ak dundam lépp di luy dimbali alxuraan ak di ko sponsorisé ci niñ ko mën a waxee. Mu daan ko def ci Mauritanie, daan ko deflu, daan ko jàngulu guddeeg bëccëg ci daari kaamil yi nga xam ne yaa ngi koy dégg yu wutee yi, daan ci joxe alalam nga xam ne daana def lu mel ne lii. Xañ na daawuñ ko tuddee nii waaye noonu la meloon, ndax ku mës a bind ñëw ci moom mu teral la loo xam ne da nga ko mën a dundee ren ba déwén. Di jënd ay kaamil alxuraan, di tabax ay néeg di ko ca def, di ko parfumé ngir wane gu mu wane nu ko suñ borom mayee alxuraan, mu taalif ko wax ko fu ne. Bi yàlla dogalee nag bi ñuy wër kër kilifa diine, ma njëkkee kër imam sëñ Afiya Busa, daf ñoo wax nañu lii de lii tax muy kiimaan. Sëriñ Tuubaa neewoon na bu ñu demee ba ay ngelaw di nettali ay wax, ca la ñuy xamee ni ma sëriñ ni ma yàlla moom loo alxuraan. Loola confirmé wu ci lii du doon loo xam ne lu ñu sagal la, lu ñu bégal la, lu ñu honoré la ñun ñi nga xam ne ñoo ci ànd ci liggéey bi, te xam ne bépp taalibe boo xam ne tey yaa ngi koy dégg wala nga di ko gis, donte dërëm la, bul ko xeeb, ndax suñu borom dara rëyul ci moom waaye dara tuutul ci moom. Li am solo mooy pas-pas bi, mooy misaal la yanaala laha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. La ci am solo mooy def ko te yàlla tax. Moo tax sëñ Jiiri ubbi ko yaatal ko, ndax doomu millionnaire wala milliardaire boo xam ne dafa am alalam rek lii neex ko mu di ko def ngir plaisir, da koy def ngir pas-pas ak liggéeyal suñu borom. Ndax dafa def na mag ñi daan def ak sahabatu rasul kiram ya, fàkk fu dara nekkut woote ngir yàlla, ñu bokk ñoom pas-pas ñëw ànd ci suñu borom barkeel ko mu sotti. Lii mooy situation bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi tudd Moustapha Gaye, bokk ci jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul alami lil Quran al Karim, nekk ki topp ci coordonnateur général bi.
Mën nañu xam tànn bi naka la demoon ak asu at yi, ndax dañ ko limité?
Waaw, as yi dañ koy limité woon comme concours bi ñetti branche la. Branche bi gën a ndaw dañuy wax ni 7 at ngay tàmbalee ba 20 at du ko ëpp. Deuxième branche bi ne moom itam noonu, ñetteelu branche bi itam 30 at lay am, ndax moom moo gën a jafe, mooy ñi nga xam ne dañuy mokkal, mën a tajwid, mën a tafsir. Loolu xam ngeen ni du njàng mu ndaw. Kon moo tax moom dem na ba 30 at, waaye li ci gën a tuuti daal mooy 7 at ci lay tàmbalee. Tànn bi itam niñ ko defee woon mooy xam ngeen ni jamono ju ne lu bees day xew. Jamono ji ñu toll am na jumtukaay yu bees yu xew yuñ mën a jëfandikoo ngir wàññi ay déplacement. Moo taxoon bi mbir mi tàmbalee ñu ni képp ku bëgg a bokk fa nga nekk, toogal nga enregistré benn ñaari vidéo, jàng fu la neex ci alquran, yónnee ko. Boo ko yónnee, buñ ko dajalee, ñu dajale ci presque lu jige 200 vidéo. Loolu la série bi toog fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji, ñu toog benn bis jàngat ko vidéo par vidéo, benn kenn ku ci ne ñu noteel la. Ñetti branche yi nga xam ne ñoo seq concours bi, branche bu ci ne 15 ya ci jiitu te nekk ca bopp ba, ñu tànn ñooña. Ñooñu nag ñoom ci lañ nekk diggante démb ak tey jii di leen defal final, ngir ñoom itam war a xool nu ñu leen di toftalee, ku jiitu, ka ca topp, ka ca toppaat. Ndax xam ngeen ni branche bu ci ne juróom ñi ci bopp ba rek la ñuy génne, ñeneen ñi ci des dañuy xaaraat beneen concours incha allahu taala.
Mën nañu xam jamono ji ban dëkk moo ci ëpp ci xale yi?
Waaw, dëkk yi de mën nañ ni yëpp ci am. Xam na nag xëy na Touba am na ci ràññiku. Ginnaaw mbir mi dafay juddoo, ñoom xëy na niñ ko jote tax na ba wuy si bi daal macha allah yaatu na fi lool. Daara yu bare bare daal jot nañ ko niñ ko war a jote ba wuy si ci. Ñeneen ñi ci des itam ci régions yi ci des itam yëgle nañ ci sunu kem kàttan lu ñu mën, yokk nañ diir bi. Mais wax dëgg yàlla région bu ci ne boo doon tudd tey Sénégal mën nga ne région bu ci ne am na ci candidat. Kon loolu wane ne egg na fépp. Xëy na nag Touba njàng mi ni mu fi mel ak ni ñu macha allah niñ jekkoo yëf yi, ñu baree bare xëy na loolu demewut noonu, waaye bu fa bokk gi daal ñëpp bokk nañ, ñëpp yëg nañ, ñëpp participé nañ. Xëy na Touba nag moo ci ëppale.
Ñetti fan yi Ñetti fan yi ñu gis ñu nekk ko Darou Manane, ndax comité bi moo leen jël en charge?
Waaw, ba ci bokk gi ba tey bal maa ñëw si laaj bi ci bokk gi, xam ngeen ni international la ñuy wax. International bu ñu ko waxee da ngay génn sam réew, moo tax génn nañ réew mi, Mauritanie bokk na, Burkina Faso bokk na. 3 fan.
Ñetti fan yi nga xam ne am nañ ko kër Sëñ Tuubaa Darou Manane, ndax comité bi moo leen yor wala dañuy dem seen kër dellu si waat?
Déedéet, 3 fan yi comité bi moo yor seen lépp, moo leen di jox añ, di leen jox reer, di leen jox ndékki, si di leen surveiller. Mboolem lu aju ci ñoom ak lu war ci ñoom rek, comité bi moo ko taxawee. Waaw, xale yi ba ñëwee ba léegi foofu génnuñ fi, ndax dañ leen waxoon ku xas ñëw feeg yëf yi jeexut doo dellu sa kër, da ngay toog ñu di la berndeel, di la ganale, nga xam ne yow ci gane Sëñ Tuubaa yi nga bokk. Waaye nag am nga lu alxuraan def ci yow ba tax na da nga am loo xam ne say morom amu ko, moo tax ñu téye leen fa di leen berndeel booba léegi. Waaw, prix yi de xam naa ba fi mu ne nii mënaguñu wax ni nangam lay doon, dinañ bàyyee ne fii ba suba wala ci guddi gi ñu door a ko tëral nag. Mais fi mu ne nii daal lañ mën a jàpp mooy lu mu néew néew, lu mu néew néew, faron bu nekk ci jiitu dana am 5 million. Waaw, loolu daal mooy li gën a néew te jàpp nañ dana yokk ci kàttanu Yàlla.